Aïcha, mbokk internet yi, ñu leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers AFD. Astou, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Fatou, maa ngi lay ziar, noo def?
Maa ngi Alhamdulilah.
Maa yaa ngi ci jàmm? Mbokk internet yi, ziar naa leen bu baax a baax.
Waaw, su noo jong maa nii tey nag.
Fatou, bu ma tooñ waaye.
Non, faa ma tooñ la, xam naa ne ainsi moom yaa ngi.
Non, bu ma tooñ.
Waxoon naa leen ko, am na gone gu bëri affaire fii, mi ngi préparé julli gi fëyee falaam. Mais noonu la nag, noonu la, il faut def ba mu baax quand même.
Yàlla baax na.
Aïcha, bi ngi noonu, mbokk internet di ziar nañ leen bu baax a baax. Saa su ne rek ñu am mbégte ñëw ak yéen ci émission bu am solo bi. Asu, tey nag ñuy njëkkee di waxtaanee. Bii moom waxal tës xalaas maa waaru.
Tës xalaas maa waaru.
Tey da ngaa yokk volume bi de.
Damaa waaru. Xam naa di ngay indeeti.
Asu, Xale bu jigéen bii nag yéeme na. Xale bu jigéen bi moom dafa jóge dëkkam ñëw sëy si Thiès.
Waaw.
Léegi mu jógee dëkkam sëy si Thiès.
Waaw.
Yor téléphone portable am. Collectionné ay faram yu bëri, mais faram yi nag kenn nekku ci Sénégal.
Waaw.
Bitim réew.
Benn kii, benn tiktokeuse bu dëñ kumpa.
Waaw.
Booy nettalikaay noonu la lay def, xulli la bëti, waaw.
Waaw, xale bu jigéen bi noonu la def. Yaa ngi dégg? Mu collectionné ay faru moodu moodoom. Wan ne leen amul jëkkër. Ku nekk mu lay woo appel vidéo. Xam nga soo yoree doom, xale moom dalay takk. Yenn saa yi buy def appel vidéo ba xale bi ñëw feeñ ci appel vidéo bi, xam nga xale copain dañ koy laaj. Kum ciy waxal rek ne ko waa yow xale bi Xale kan la?
kan la?
Mu ne sama doomu mag la. Yaayam dafa Moo ko jur.
Te fekk moom moo ko jur.
Mi ngi kër jëkkëram di sëy.
Ah,
Suñ ko nee ana yaayam, mu ne yaayam dafa nekk bitim réew, mënu koo yóbbaale, daal di ma koy jox pour naa ko yaral. Astu di collectionné gars yi. Loolu doyu ko, su bëggee dóor marto gars yi, xam nga nag am na moodu moodu yoo xamante ne pour nga lekk seen xaalis yombul.
Niñ koy amee daal.
Xam naa mu bëgg a dóor, bëgg a dóor, dóor, yëf yi doxul. Asu mu estati photo gorom ne goro ba daa génn àddina. Waaye xam nga comme day na bu ne dafa am jëkkër, yaa ngi may dégg. Bi ko gars yi gisee estati bi ne ko waa yow kii gaañu sa lan la? Mu ne sama jëkkëru yaay la.
Sama Maanaam papa ji.
Jëkkëru yaay. Papa yi jileem, ndax daf leen a waxoon papaam gaañu na, kon sama jëkkëru yaay rek la mën a wax. Nee na ñooñu ndeysaan di ko jooyle naqar beeg, xam nga mu fay nekk naan suñu papa ju baax moo ñu yar, patati patata. Gars yi ndeysaan di ko jooyle, ñii di wéef di jaale, ñii di Orange Money di jaale. Asu, ndekete yoo sax Di lekk ay jaxalam.
Muy lekk ay jaxalam.
Ndekete yoo kamu estati sax daa far. Xam naa dafa mi, xam nga gars yi dafa miit famille bi ne Sénégal. Xam naa estati bi ñu ne Europe rek ko koy gis, xam nga loolu am na.
Dëgg la.
Xam nga tey jii su ma neexoon ma estati boo xam ne yow asu kese, yow kese yaa koy gis.
Dëgg la, Sauf ñëpp.
Sauf ñëpp. Moom nag noonu la def. Moo tax xam nga ki mu estati bu dee gaañu na sax, mun na am ki mu estati sax gaañu na, mais du bëgg waa Sénégal gisoon ndax nañu ko waaye kii ba mu gaañoo ca démb bi daaw ya, nan nga ko mën a estati waatee naan rib fii la xar yi jaar, fii la nag yi bëttee. Asu daal mu nekkee noonu ba Yàlla def nag, xam naa dot na.
Naan bari pexe juba ko gën.
Juba ko gën. Ndekete dóor na leen ay marto. Benn xaritam nag daal di koy weer. Xaw ma moo xarit ba dañoo jote, xaw ma, waaye nee na avant xarit bi di ko weer, dafa jékki-jékki far ya mu collectionné yëpp, kenn ku ne mu ne la: ah, dama lay wax dëgg, xale bi maa ko jur. Damaa defe ne woon soo xamee ne am naa doom doo nangu suñu relation continuer. Looloo taxoon ma ne la aw ma doom. Déjà loolu avoué woon na ko avant xarit bi di ko weer. Far nag xarit bi xam naa daal di am kenn ci numéro gars yi.
Est-ce que bëggul woon tas dugg ci ñoom?
Moom mi ngi woon ci sëy ba de. Non, xam naa sëy baa neexul, sëy baa amoon jafe-jafe rek, mu bëgg a lekk xaalis ci gars yi. Asu di meew di meew rek. Léegi nag ba ko xarit bi weeree nag, mu xam ne xarit bi weer na ko, asu mu daal di bloqué ñëpp. Te moom ndekete Yàlla da koo nattu sax, moom benn réewu Europe la ciblé woon, te ña mu ciblé woon yëpp daanaka presque dafa mel ni xamante nañu. Maanaam ñi muy doon génnal, xam nga Sénégal gars yi dañuy def ay association, dañuy xamante.
Dëgg la.
Léegi nag bi nga xamee ne xarit bi weer na ko, mu xam ne léegi kon copain ya nekk Europe yëpp nand nañ ko, mu daal leen di bloqué ñoom ñëpp, ku ko woo doo ko jot. Fekk na nag dot toj na caa lekk moom ay xaalis.
Lekk na ca moom.
Lekk na ca. Waa suli lu ko jar, man moo ma jaaxal.
Gisuma ko Rawatina nga nekk ci buumu sëy.
Ci buumu sëy.
Man gisuma lu jar lii ci àdduna bi. Waaye Fatou, li ñu fi wax sànq rek, defante gu métti gii ci réew yi ak ci kër yi.
Waaw.
Moo lay jaral fi mu ne nii tous les moyens sont bons pour nga am xaalis.
Billaay, dëgg la.
Noo mën a def pour am xaalis rek, l'essentiel yow na nga am xaalis. Mu salte xooloo, mu set xooloo, yow na xaalis bi ñëw rek nga mën a jënd tissu bu cher.
Na xaalis bi ñëw. Waaw.
Yow na xaalis bi ñëw rek nga mën a jënd téléphone bu cher.
Di defante.
Na xaalis bi ñëw rek nga mën a jënd cheveux pour mën di defante, alors que mënoo ko.
Yow sa jëkkër bu amul doo muñ.
Ne da ngay daan. Dama ndaw sa waxoon mënoo nga ne da ngay daan.
Nga ne da ngay daan.
Da ngay daan, waaw.
Ndaw saa la ko waxoon.
Diw Daan na, waaw. Non, dafa ma doon nettal benn histoire. Mu ne ma nit ki mënul ne da ngay daan.
Da ngay daan.
Mënoo, da ngay daan.
Da ngay daan.
Ma ne ko ah, Yàlla baax na.
Wax dëgg de.
Fatou, defandi ki ci réew mi moo indi lii Ñàkk a doylu gi ci réew mi moo indi lii yëpp, parce que ñàkk a doylu moo tax nga am xel mu salte mu ne.
Metti na, metti na moom.
Am sa jëkkër ba pare di dajaley far te amaana far yenn extérieur joxuñ la xaalis gratuitement, am nga loo leen yónnee.
Di dajale ay Déedéet, ay vidéo.
Ah, ay vidéo.
Waaw.
Ah, gis nga.
Ah, da ngay def ay vidéo gaa yi dinañ la maye seen xaalis ci noonu.
Vidéo yi tukkal na àdduna bi.
Tukkal na àddina de.
Vidéo yi tukkal na réew mi, Faatu. Yal na Yàlla dolli sutura.
Amin, amin. Asu, jigéen ñi nañ gore.
Yal na Yàlla dolli sutura. Man jigéen ñi xaw ma lu ma leen war a wax. Man daal xam naa ne man xamatuma lu ma leen war a wax.
Leen nii lu ko jar. Waaw.
Parce que jéem nañoo yeete yeete, Faatu, bay bëgg a dee.
Waa ji ma envoyé vocal bi moom, dama kaa ree ba sonn. Ma ne ko: "Sëñ bi, yow tamit mbaa waa ji ndaw si dóoru la marto?" D'après ni nga waxee, daa mel ni ci groupe ñuñ dóor marto. nga bokk de.
Boo demee De ko boo demee de fi mu toll nii daal. kenn xamul Lu mu doon, Faatu.
Doy na waar daal.
Mais bon, ma wax sànq rek, Yàlla nañ Yàlla dolli sago, parce que sago moom fi mu ne boo ko amul. Li nga xamante ne si, Faatu, am na benn sëriñ bu mag bu doon wax ne que loo xamante ne si loo ci am doyul, loo ci am doyul.
Boo ko amul de moom. Doylul de.
Mu ni loo xam ne loo ci mënti am rek.
Doyul.
Comme par exemple Xaalis, loo ci am doyul.
Xaalis.
Kon loo ca am goreel te doyul.
Goreel te doylu.
Ñii bu ñu doylu woon tey ji lii yëpp duñ ko def. Mais ñàkk a doylu ak ñàkk sago ci li nga xamante ne si ni mooy koppar ge koomu réew mi.
Du am. Billaahi.
Moo tax ñuy wër di def lii nii. Jël sa bopp nga di ko bazarder, di vidéo, di yónnee, ñu lay jox ay xaalis te nga yor sa jëkkër, yor say doom, kii sa nawle la.
Billaahi, asu. Di vidéo te yor jëkkër. Waa.
Vidéo yi xamoo fu muy des.
Fu muy des, nga naan ay sama doomu mag laak.
Faatu. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Ah, ma ne ko man de tey laa waar.
Vidéo yi muy xëy tas, nga jaaxle.
Nga jaaxle.
Man en fait bu ñuy envoyé vidéo yi, damaa comprendre lan moo tax du ñu xalaat ne que lii à tout moment mën naa tas Wala mën na def leneen.
mën na tas. Te du deñ, te du deñ mukk nag.
Je pas comprendre, en fait.
Mu ngi noonu, asu. Ay ca asu, mu nekk benn parenthèse bu doy waar. Xëy na nag moo feeñ la, waaye jigéen ñi mbaraan bëri na te yorul ay jëkkër.
Dëgg la.
Waaye tamit moodu moodu yi, asu.
Waaye Mbaraan te yor jëkkër moo yées.
Moo yées waa asu. Moodu moodu yi nañ moytu ñoom tamit. Boo nekkee bitim réew, du n'importe qui ngay waxal, ngay yónnee sa xaalis, alors que dañ lay nax. Après nga am ci déception, mu nekk mu jural la fitna ak xol bu jeex. Jaru ko. Su fekkee da ngaa bëgg a takk jabar, asu, bàyyil ba ñëw vacances, nga defi sa benn 3 mois, nga xool xale bu jigéen boo bëgg, carte gi leer, nga waxtaan ak moom ci condition yu leer naññ. Waaye boo nekkee làqatoo sa ginnaaw téléphone, moom sa xaalis bi rek lay gis.
Dëgg la.
Loo ko wax day nangu pour nga yónnee ko xaalis.
Dëgg la.
Ay ca asu, ñu jàll ci deuxième partie bi nga xamante ne Tabaski bi ba tey. Xam nga nee naa la temps yi Tabaski moo def actualité.
Dëgg la.
Te lépp nag loo xamante ne ci biir Tabaski bi la war a bokk rek, dañ koy fàttali konte, donte nag gënuñu leen a xam sax, waaye àddina dafa baax ñuy fàttali konte.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, Sénégal ku ne xam na ne asu kër yi bëri na jafe-jafe.
Dëgg la.
Kër yi bëri na defante.
Wallaay.
Kër yi bëri na maa fi ne, keneen nekku fi.
Dëgg la.
Asu, nañ boole xol yi.
Rawatina sax nag, Faatu, ñu bokk ndey ak baay fi mu ne ñoo may gën a jaaxal man.
Surtout. Billaahi wallaahi. Asu.
Parce que des fois ma gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, Faatu, doxalee noo xam ne Wala seen kenn ki am ci problème, keneen ki bañ cee taxaw.
Xam ne.
Ah, man Faatu, loolu daf may jaaxal.
Dalay jaaxal.
Des fois dama naan En fait man ay nit nan lañ mën a doxalantee nii, rawatina surtout ñu bokk ndey ak Faatu, man gis naa ñoo xamante ne si dañoo bokk ndey ak baay, dañoo xaajoo seeni kër.
Billaahi asu. Gis nga, ku ne demal sa bopp.
Te seen yaay ngi dund.
Ñaaw na.
Mais dañuy xëy di daggante seen yaay.
Gis nga.
Toog ñuy daggante daggante bu mujj gi dañoo xaajoo kër gi. Ñii aw ñii aw ni, te duñu ay doomi baay, ñoo bokk ndey ak baay.
Fa lay mujjee. Bokk Ndey ak baay, ñaaw na.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñaaw na asu, ñaaw na.
Loolu ñaaw na trop, nañu ko bàyyi xel, Fatou.
Ku ne dem ak sa jubb.
Ku ne dem ak sa jubbo.
Tabaski bii nag la gën a doy waar.
Ñu jaarale ko ci xale yi, doomu diw bu solee lii, sama doom dina sol lii, Wala doomu diw bu mu dàqale sama doom.
dina sol lii.
Ah, yooyu ñuy def xale yi di ko màggaale.
Ba ci xar yi, asu, ba ci xar yi, Xar yi, concurrence bi.
Effectivement, Xar mi diw du ma ëppale xar diw du ma lii, alors que da ngeen waroon jël yéen ñëpp seen xar teg ci digg penc mi.
Billaahi.
Ngeen rendi, Faatu, jël seen ndawal, lekk ba suur, naan ba màndi.
Kafoore.
Faatu, mbokk ndeye koy jur.
Yàlla mi wàcce feet sax pour dindi stress doomu aadama yi.
Dëgg la. Fe sàmmonteeg say mbokk, dëgganteeg say mbokk, ngeen nekk ci seen jàmm, nekk ci seen salaam, passé fête bi en famille.
Sàmmonteeg say mbokk. Surtout.
Man loolu laa gis, Faatu. Loolu daal mooy dëgg, ku ko mën a def Nga def ko.
Mooy dëgg. Defante bañ caa am. Asu.
Defante bañ caa am, wax ju sew bañ caa am. Fête dafa war a neex, Faatu. Fête lañ wax, béggalante, ah, happiness.
Béggalante.
Waaye fête boo xamante ne si daal danga ca yanu loo mënul, parce que li tax nga yanu loo mënul, Faatu, mooy bëgg nga defante, bëgg nga nit ki bu mu def yow lu nga xamante ne si nii yow par exemple mënoo koo def yow, Faatu, bu mu la raw maanaam. Te ñoom par exemple loolu lañ jàppee rawante.
C'est ça, c'est ça.
Jàpp nañ ni ku raw sa morom mooy ki indi xar mu gën a rëy. Jàpp nañ ni ki raw sa morom mooy ki sol Getzner.
Sol Getzner.
Alors que rawante du foofu, Faatu. Nee naa la li nit ñi di rawante wala li nit ñi di gënantee, ku ci sangu doo ko simi.
Déedéet.
Xol la. Te Yàlla na suñu borom may ñu xol bu laab, Faatu, ba lu waay am lu ne ñu yéene la ko, Faatu.
Xol la de. Bien sûr.
Démb maa ngi koy wax fii naan leen tey baas corset yi nit ñi di sol fii nii pour ne dañ koy lakkee wala dañ koy taajee, ba boo taajee doo lekk, lu ko fi jar?
Pour di ko taaje. Xaw ma ko ndax defante.
Doo jël sa robe bu ample nga sol ko, nga mën a lekk ba suur, li ngay lekk dugg ci sa yaram bii, nga nekk ci sa jàmm, nekk ci sa salaam.
Waaw.
Lan moo fi jar loolu? Man gisuma daal.
Xalaatuñ ko. Asu ku amul ñu yóbbaale la, c'est la famille.
C'est la famille.
Moom it la mu am akus néew mu ñëw indi ko.
Ñu ni nen la.
Très bien.
Famille noonu la ñuy def. Kii bu mënul na jënd lii, na jënd participation. L'essentiel, Fatou, amal sa jom.
C'est ça.
Gis nga joxe, jom moo koy def, du ci alal, parce que nit yor na million ñeegu cee génne 1 franc, parce que jàpp na ni bu ko génnee mu jeex. Nit yor 1000 francs, Fatou, te fu mu toll mu ngi génne 1000 francs yi, ndax heure bu ko génnee Yàlla suñu borom remplacer ko.
Yàlla defal ko sutura, mi ngi noonu.
Kon affaire yi jom la, Fatou. Jom mooy joxe, fulla mooy joxe. Kon ngalawaay buñ la ëpp jom, ngalawaay bul yaafuus toog say mbokk di def indi xar indi soble, nga toog di lekk ci bu suur.
Di xoole.
Sa biir naan sa ndox.
Féete woo wax ju bari ji rek.
Féete woo wax ju bari jaag, naan ataaya jaag, secrétaire.
Fekk waaw.
Ku ne nga tudd ko.
Ku ne nga tudd ko.
Déedéet, loolu du jom.
Du jom.
Mais Fatou, ku ci amul it bu mu doon gàcce, parce que say biir mbokk nga ko ñàkkee. Du ci jàmbur Yàlla, du ci keneen. Mbokk yi, Fatou, nañu jibboo tey jàppalante.
Tey jàppalante, c'est ça Astou, c'est ça, parce que wërsëg Yàlla moo ko yor.
Dëgg la.
Des fois di nga jàpp ne nit ki xëy na bu demee dina nekk ci ay jafe-jafe wala ay difficulté, mais Yàlla moo fi nekkal jaam bi yëpp.
Le soleil brille pour tout le monde, chaque jour ma wax ko.
Te sutura Yàlla yaatu na. Xanaa xamoo li olof di wax, Astou, Yàlla sàkkul kum dul rey ci àddina, waaye sàkk na ñoo xamante ne du leen toroxal ba ilaa yow mi din. Toujours rek mi ngi leen di jàppale, di leen taxawu, Astou, ndax Yàlla daal ay protégé am lañu. Maanaam moo tax bu ngeen bokkee ndek baay, surtout Astou, même doom bu baay sax, da ngeen a war a jàppalante. Feet bii nag feetu baalante àq la, feetu booloo la. Bàyyi leen dagg bi, bàyyi leen jaxase bi. Nee naa Yàlla suñu borom, Astou, bu ko neexoon du wàcce feet.
Dëgg la.
Soo gisee Yàlla wàcce feet, parce que soxla na xëy na benn moment bu famille yëpp dajaloo.
Dajaloo, dëgg la.
Dajaloo, ñu ne fu sori ñëw, seen yaay bu dee dund ngeen profito ci, seen papa bu dee dund ngeen profito ci, ngeen dajaloo, kaf bi, foo bi, ree bi, saafonte. Waaye Astou, léegi Sénégal toj na, waxatuma laa sax bu doom bu baay, waaye léegi bokk ndey ak baay bi, Astou, Comme tulleeg maale, comme tulleeg maale.
Bokk ndey ak baay day yées.
Te nag Astou, booy xool ba xool, boo xooloon ba xool, benn poson rek moo nekk ci kër gi.
Dëgg la.
Di ruube rek, di jaxase, mais nit ñi duñ ko mën a comprendre.
Dëgg la.
Beneen bi aussi, nit ki munoo ne yow dangaa bëgg a nekk ci àddina am ak ñëpp jàmm te doo am ak ñi nga bokkal ndey ak baay jàmm.
Loolu mënu nekk, loolu sàmm alaar.
Waaw, yéene woo ñi nga bokkal ndey ak baay jàmm. Asu, famille nañu booloo, nu ñu diviser ñaaw na, defante bi ci feedi. Bu sa jabar amul, bu sa frère amul jabaram, nga xottil ko, xottil sa jabar.
Dëgg la.
Waaye da nga gis koo xamante soo ko mënee, waaye da nga gis, Asu, ku yor ba liw, frère am ay loxoom jotul ginnaam, Asu, mu xottil jabaram ba mu sañse, jabaru frère am sekket du ko ko jëndal. Bu ko defee jabaram di ko jaay jabaru frère am, jabaru frère am xat ca julli jouru julli ba ba sonn, ndeysaan, te dafa ñëw rek pour sëyal frère am te Yàlla tax.
Léegi bu ko defee looloo tax ñuy dugg ci lu ñu mënul.
Ñuy dugg ci lu ñu mënul.
Di bokk ci ay nattu yu ñu mënul.
C'est ça, c'est ça.
Di def lu ñu mënul parce que bëgguñu ku leen ko yóbbul. Amaana tey jii nii bu frère boobu noonu jëloon ñëpp en charge, parce que Yàlla mën la ne ko. Te Fatou, nee naa la ku juróomi dërëm di suur, Yàlla suñu borom jox la 2000 francs, dalaa séddale ku juróomi dërëm mën a suur, Yàlla suñu borom jox la ci lu baree baree
Lu baree bare, daf laa séddale loo. Wax nga lu am solo.
It Fatou, Yàlla suñu borom mayewul, dafa able.
Dafa able.
Tey kooku noonu ngay xool di ko xoqatal wala ngay defanteeg moom di ko jaay alal, suñu borom mën naa xëy xëy nangu lim la yor jox ko.
Billaay, dëgg la.
Kon Fatou, famille dafa war a neex.
Surtout.
Famille dafa war a am jàmm.
Am jàmm.
Famille dafa war a am ambiance.
Surtout.
Nit ñi fu ñu toll di kontaan.
Di kontaan.
Boo gisee sa famille ngay kontaan.
Bég.
Boo jaaxlee sa famille taxaw.
Taxaw.
Loolu mooy la norme des choses.
Dafa neex, Asu.
Mais Fatou, jamono ji mbokku jàmbur yi wala jàmbur yi dañ lay taxawoo noo xamante ne si Fatou, yow
Waaw. say mbokk dañ lay seetaan.
Am na waykat bi lu mu waxoon ne nag ku rendi say noon, say mbokk Mais Fatou, loolu warul woon am.
Say mbokk jeex.
Fatou, li waroon am mooy la kenn woon mbokk ndey koy jur. Ngay foo gersoo sa bët fu mu xonkoo nga tourné gis leen.
Boo xewlee ñu taxawu la.
Boo xewlee ñu taxawu la.
Waaye nga xewle sa mbokk toog ba guddi mu ñëw, mel ni ku lay saboote.
Imaginer loolu.
Loolu mooy toroxal la.
Wala mel ne Fatou, en fait jàmbur ci xew. toog ba guddi nga sañse Alors que yaa waroon a ñëw, waroo woon a sol, waroo woon a lekk, waroo woon a naan.
Jàmbur ci xew jàpp jàmburam.
Fatou, am na ñu mën seen nit, am na ñu mën seen mbokk.
Dëgg la.
Fatou, ku ci Yàlla xéewale nga am famille bu baax, santal.
Santal.
Te xam ne loolu mooy richesse, Fatou.
C'est ça.
Fatou, alal du richesse.
Du richesse.
Parce que dafay jeex.
Day jeex.
Mais mbokk yii nga xamante ne si nii boo amee sa pepp ak sa pépite.
Billaahi.
Fatou, ñu taxaw la.
Ñu taxaw la.
Nga yor sa lu bëri, duñ la ci tëg bët. Nga am ñu yéene la ko, Fatou.
Très bien.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin yaa rabbi. Asu, ñu profité ci julli gi. Famille yu division yi ñu booloo, baalante ak Très sincèrement.
très sincèrement. Waxuma baal ma àq falaa falaa.
Falaa falaa estati rek di dugal di dugal.
Déedéet, déedéet, nañu baaloonte àq.
Très sincèrement, buñ fi jógee,
waaw, ñu baal ñu, ñu amaat nouveau départ.
Te it mu bañ a nekk juboowu rek naa ko jekkuwaat.
Fatou, est-ce que xam nga ni dëkkandoo yi sa duggatu ci kër yi naan baal leen ma ak?
Parce que am na ñoo Defatuñ ko.
Defatuñ ko.
Defatuñ ko. Parce que Sénégal léegi la kenn comprendre.
Parce que Barki keroog rek maa ngi koy wax sama yaay, sama yaay naa ma: "Ah, korité bi kat damaa wër koñ bi fu ne ma dugg fa baal ma ak, gisuma ku taxaw ci buntu kër gi ne ma baal." Ma ne ko: "Yaay, nit ñi dematuñ." Ma ne ko loolu man Dafa am jot.
Waaw, sa yaay damay rey nag.
Ma ne ko xam nga yow da
Non, ndeysaan, dafa baax rek.
Fi mu ne nii day xëy fajar sañ sa ba jekk.
Ndeysaan.
Fuddanu na barki ne fe naa mu xol ba fuddanu ba toog, fuddanu ba pare. Bu toog léegi nag boo paree fi mu toll nii, après mu génn nag neen day dugg ci koñ
Day dugg ci koñ yi, waaw, parce que bu njëkk ba loolu moo
Loolu la ma wax, mu ne ma bu njëkk kat ku ne da nga daan taxaw ci kër nit ne baal ma parce que àq dëkkandoo dafa sew.
Ci kër Waaw.
Ma ne ko nit ñi fi mu toll nii nekkatuñu di naan baal ma àq parce que taluñu ko sax.
Xalaatuñ ko sax. Baal ma àq Ay statut, ay vocal.
Statut lañ koy dugal falaa falaa pare ci dem ak audio yooyu ñuy kii nii, baal ma àq yoo xamante ne si seen xol yi ñu ngi ñuul ba tey.
Te sincère
Baal ma àq boo xamante ne si nii yow mii boo jekk woon nit ki mën nga koo rendi.
Mën nga koo rendi.
Faatu, baal ma àq yi nay sincère.
Wala nga naan naa maslaa ak moom rek, waaye la may def xam naa ko.
Naa maslaha ak moom, Mu ngi noonu. En tout cas daal Fatou, Man moom baal ma àq yi daal nay sincère.
C'est pas c'est méchant. Nay sincère, surtout.
Na sincère bu baax a baax a baax a baax ci biir xolu nit ñi.
Te muy dëggu.
Ñu tibbeeku suñu biir xol yi ne nit ñi nañ ñu baal àq, suñ ñu baalee àq, Faatu, ñu am nouveau départ, la ñu defoon ñu bañ kaa Ñu éviter ko bu baax a baax.
Ñu bañ kaa defaat. Raxas sa xol asu boo xasee ba ne baalonte nga ak nit ak bu ko yéenee ci dara lu bon.
Dëgg la.
Waaye nag baalonte àq yi am na ñoo xamante ne boo leen soree ñu xam ne xuloo bi ñu xuloo ak yow arrangé wu la, dañuy fexe ba jubóog yow pour mën laa jog. Est-ce que xam nga ne asu ku la jege moo la mën a gaañ?
Dëgg la.
Côté boobu lañ koy jëlee nag, moo tax li nga wax rek, boo xasee bay baalonte ak na sincère.
Dëgg la.
Bul ko def ngalawaay pour mun koo xëcc, pour mun koo toroxal. Àddina amul solo. Na famille yéenante jàmm, waaye jamono bii man damaa sax tiit asu. Ñu bokk ndey ak baay, asu li la jàmbur yi mën a taxawu, jàppale la ci sa bis, bañ sa defet. Boo xoolee léegi ñi nga bokkal ndey ak baay sax, bu ñu sañoon sa bis ay defet nga ciy am. Asu réew mi bu tolloo foofu fan lañ jëm?
Dëgg la.
Parce que asu da ngay gis ko xewle, man li may wax ne lu ma leer laa ci am, da ngay gis koo xam ne dafa xewle ci famille nga dend ak ñu bokkal ndey ak baay, ñu koy jëw jour xew.
Yàqu na. Dëgg la.
Billaahi, ñu koy jëw. Yow sa wàllu bopp tu te poses la question, da nga naan waa mais qu'est-ce qu'il y a?
Bari na fi. Dëgg la.
Kii moo xewle, mi ngi solo, mi ngi dem ak a ñëw, te asukat taxaw nañu ci xew bi gërëm ko, dangaa baax, dangaa nii, ñu weet fee di ko jëw.
Parce que li ñuy wax sincère.
Sincère.
Dëgguwul ci ñoom.
Dëgguwul ci ñoom. Asu man Sénégal li ma fi gis damaa tiit de.
Li ñuy wax.
Te lii ma lay wax ni fekke naa ko de.
Sincère ci ñoom, dëgguwul ci ñoom.
Benn famille boo xamante ne kenn kaa xewle woon, ñu ba mu solu jee, ñoom ñu bokk ndey ak baay, ñu ñëw gërëm ko, nit ñi fecci kaf foo biree bi ñu paree ba pare ñu avancé. Xam nga rek liñ naan nopp amul kubéer, des fois doo bëgg a déglu waaye nopp bi mënoo koo ub.
Dëgg la.
Asu may romb rek ma dégg ñaar ña ko doon gërëm te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay nekk ca deram ba di ko jëw.
Dégg nga.
Asu jour boobu damaa tiit. Tiit laa def. Ma ne kon Sénégal ndekete lii am na fi.
Jar naa tiit de. Am na fi de.
Ah, tey laa waaru.
Bari na fi, Liñ naan dañuy matt di ëf.
Di ëf. Doy na waar asu, nan nga mën a gërëmee nit léegi mu xewle?
Bu ginnaaw bi lañ koy def di ko matt.
Waaw.
Yooyu la ñuy def. Jikko yooyu noonu la ñuy Jikko yu sew yooyu, jikko hypocrisie boobu moo bëri ci réew mi.
Di ko jëw léegi. Hypocrisie. Doy na waar.
Fatou daal man famille li ma ci mën a wax mooy famille daal mbokk famille alalu Yàlla la. Fatou.
Alalu Yàlla la daal. Asu.
Alalu Yàlla la, te nit warul mën a am lu gën famille.
Déedéet.
Te Fatou tey ji war ngaa fekkee fu ñuy néewalee doole sa famille, wala ñu di ko wax lu ñaaw, nga taxaw fa défendre Fatou, loolu mooy dëgg.
nga taxaw faj ko, waaw.
Waaye ñoo nga xamante ne si ñoo la war a défendre, ñoom ñoo nekk tey jii nii Fatou ne ñoom dañu lay tey jii nii tey jii.
Dañ lay yàq. Lan lañ lay yàq?
Fatou, loolu nu muy demee?
Fasu course la ñuy nekkee asu, ñaaw na vraiment.
Ñaaw na trop en tout cas daal mbokk yi moom Fatou, yal na leen Yàlla sàmm.
Ayca. Amiin yaa rabbi.
Ñu gën a booloo.
Profito ci.
Gën a juboo Fatou, gën a ànd di def li nga xamante ne si mooy xàccandoo.
Dóorandoo, Suturaalante.
Dóorandoo Fatou. Famille noonu lay mel, di suturaalante, di defante lu baax, tey waxante lu baax, te mu sincère ci biir xol yi, te nga xam ne que mbokk mënoo am lu ko gën te mënoo am lu ko sut. Te nag Olof Njaay nee na ku wàcc sa ànd, fekk Ku bàyyi say mbokk koo dem liñ naan looy wut ci magu jàmbur ba cay xeex.
ànd boo dem ah bien sûr. Ah.
Bu sa mag baaxee looy wut ca magu jàmbur ba cay xeex. Magu jàmbur boo dem da ca xeex te wàcc sa mag yaa ko def sa bopp.
Yaa ko def sa bopp de. Mu ngi noonu asu, mu nekk lu am solo. Te nag boo bàyyee say mbokk dem ci beneen mbokk it, bu yàggee dañ naan la xajal ñu, dañuy réunion suñu biir ndax bokkoo ci. Wax nañ dëgg. Foofu nga daanele ay ci asu am na solo. Dañuy delluwaat ci suñu troisième fait asu. Waaye asu nag dafa mel ni bii moom, xam nga bee benn yoon nga wax tës xalaas maa waaru, bii danga koy wax ñaari yoon.
Tës xalaas maa waaru.
Waxaatal.
Tës xalaas maa waarooti.
Non asu. Asu, Sénégal ça ne va pas.
Sénégal daal man fi mu ne nii dama sonn.
Asu waa ji man xaw ma moom la ñu war a waxal, xaw ma ñamu def loolu Waaye bàyyil ba ma nettali la feey.
lañu war a waxal.
Asu waa ji moom dafa woote ne ab charlatan la. Xam nga fii boo wootee ab charlatan mbirum lacc nga ami client. Parce que ñun moom dañoo ñeme sëriñ, nañ ko wax te dee.
Dëgg la.
Defe ne fàtte nañu Yàlla, pour ñun sëriñ mooy suñu lépp.
Léegi bi mu wootee ne ab charlatan la, asu, mu collectionné ay client wam. Bi mu leen collectionné, xamal leen ne moom da leen di defal loo xamante ne dañ ciy jaaree seen buntu xéewal daal di ubbeeku.
Ba faaw.
Ba faaw ñu am alal, am wërsëg. Xam nga sénégalais dafa bëgg loolu, comme li may wax rek, pour yor, pour mën a defante. Mais nag asu, pour mu defal la loolu, dafa soxla, ngeen baal ma ci kàddu gi, sa sperme. Sa sperme la mën a defee sacrifice boobu. Déjà loolu sax dafa wóor. Asu, boo joxee sa sperme nga jaare fa dootoo amati doom, foo jëm?
Loolu de ci gën a ndaw ko, looloo gën a ndaw ci musiba yi la ci mën a dal.
Ngir bëgg xaalis, asu, loolu fu mu am? Te nag ci réseau social boobu ñuy wax TikTok fa la jaaree ba am ay client. Moo tax moytu leen sëriñu Réseaux sociaux yi.
Sëriñ sëpp a ngi foofu.
Du ñëpp nag, parce que am na ñoo xam ne li ñuy def xëy na jaadu na, mais ba mu dajalee ay client am, asu, kum ci woo danaan la li ma lay defal pour mu sotti, sa sperme laa bëgg. Te moom sperme bu doon dala koy laaj nga indi ko sax, mun nga amaana am na lu mu ci bëgg a def. Mais danaan la sperme bi yow da ngay toog, bu dee góor da ngay toog fa nga toog, ngeen baal ma pour wax ji leer rek, nga daal di mballu di ko vidéo waale.
Dégg nga loolu.
Moment bi ngay mballu di ko vidéo waale, soo paree ba sperme bi génn ci vidéo bi, mu ne la léegi danga ma koy envoyé, dinaa xam nu may def ba récupérer sperme bi. Sperme nan lañ ko mën a récupérer ci vidéo? Xanaa da koy kii scanner.
Da koy scanner, waaw, mu génn.
Non, asu, lii neex na.
Da koy scanner wala xëy na moom bu ko xoolee dina xam.
Bu ko xoolee Li mu soxla.
Dina xam li mu soxla. Ci biir mànniw bi.
Waa léegi su la waxee loolu, nga envoyé ko vidéo bi, xam nga jàpp ne instant bii nag mu defar yëf yi rek, say affaire baax moo ci des. Boo xasee ba envoyé ko vidéo bi, mu ne la carte téléphone, enregistré vidéo bi ba sécuriser vidéo bi ci téléphone am, ne la carte téléphone, ne la xam nga lu ma bëgg, yónnee ma somme bu ne muut wala ma publier la.
Eh way samba.
Asu, amoo ko, Yàlla bu mu fekk ne nag yow yoroo dara, nga ne fa naan ko sarax ma, yoruma dara.
Ñaamaani yaraani.
Waaw, aw ma, sarax ma. Mu ne la di nga ma jox. Te asu, li gën a garaaw ci mbir mi mooy même boo ko joxee vidéo bi, dina ko envoyé fa mu ko war a envoyé, ndax nag dafa waxtaan ak benn réseau buy publier wàllu pornographie. Ñooñu xamal ne ko vidéo boo ñu indil, vidéo mballu boo ñu indil ba mu réussir, ba borom mballu ci ba jot boppam, vidéo boobu dinañ la ci fay 10 000 francs. Tës xalaas maa waaru.
Tes xalaas ma waar moos.
Léegi nag moo tax muy fexe ba client bu muy waxal day fexe ba nga mballu ba sa sperme génn. Nee na moom lay defee ay rituel. Soo ko envoyé vidéo bi, moom tamit malgré fay nga ko, malgré supplier wu nga ko, maanaam ñaan nga ko sarax ma, aw ma ko, dimbali ma, vidéo bu ko tas, malgré loolu dina ko envoyé site boobu, ndax site boobu aussi dafa yaakaar xaalis. Léegi nag asu, bien vrai que nag arrêté nañ ko, ndax mbir mi mi ngi xewee fële ca Saint-Louis. Arrêté nañ ko, te bañ ko arrêté weddiwul mbir ya moom waa ji, ndax avant boobu plainte yu bëree bëree bëri daal dinañ koy déposé foofu ca Saint-Louis.
Saint-Louis tamit la fay xew.
Mu ngi noonu. Biñ ko arrêté nag weddiwu ko, ci la avoué que ne lan mooy waral même soo ko fayee wala nga saraxu ko, du tee vidéo yi dina ko publier, parce que site ba mu koy envoyé ñooñu, chaque vidéo dañ ko ciy fay 10 000 francs.
10 000 de daa bariwul sax nga yàq àdduna.
Nga yàq àdduna nit. Mais imaginez asu mu collectionné ay 100 vidéo, maanaam moom na ci am 100 000 francs moom rek, donte loolu jaru ko, moom jaral na ko ko mu continuer di ko def. Léegi asu, man fii pour question bi ma lay poser, moom ak ñiy vidéo seen bopp parce que dafa soxla sperme bi ci vidéo, kan nga war a balaame, asu?
Man sama yoon newut ci ñoom. Dama tey man dañ maa dépassé, dama leen jëlale man.
Non, je te jure, lii mënuma koo gëm tamit.
Gis nga ñii, li ma wax sànq rek, ñàkk sago moo tax nga bëgg alali àdduna, moo tax nga ne da ngay vidéo sa bopp di ko envoyé sëriñ.
Doy na waar. Waaw.
Man di damaa waaru man fi mu toll nii, Fatou Sognane, ci nit ñi liñ pare pour def ndax xaalis. Fatou nag Saint-Louis fa la lépp di xewee.
Doy na waar de. Saint-Louis lu bari fa lay xewee.
Parce que temps yee nii, xam nga li fa xewoon. Xale jigéen ñi dañ doon naan levure taxaw ci naaj bi pour am yaram.
Eh.
Billaahi.
Comme levure ni muy funkilee farine pour
Wala te doon def effet levure chimique yi nga xamante ne si produit chimique la, dañ ko doon naan taxaw dem toog ca naaj ba pour ëff buñ amaan xew wala dara. Am na benn partie Saint-Louis buñ ma envoyé woon kii bi ne ma loolu la ñuy def, et je te jure, c'était bien vrai. Damaa xam ni yow Fatou, toog fi nga toog bëgg lu yomb weesuwul nga ni yow sëriñ nga. Déjà foofu noonu bëgg lu yomb weesuwul foofu sëriñ la. Sa sperme laa soxla, dama lay defal alali àddina.
Billaahi.
Waaye bëgg lu yomb weesuwul tamit sëriñ ne la dama lay defal alali àddina, indi sa maniw nga def ko.
Nga def ko.
Ak yow sax ana sa raisonnement bu ni la woon def ko ci mbuus wala je sais pas, xaw ma, def ko ci mouchoir nga indi ko, je pourrais comprendre.
C'est ça.
Mais vidéo wal sa bopp.
Waaw.
Vidéo bi nu mu ciy jëlee sperme wala moom bu xoolee biir vidéo bi dina xam ban type nga yor te ban type nga yor, dinaa xam sacrifice bi mu ci àndal.
Xaw ma ko.
Ah, nit ñi kat dañoo doy waar.
Très bien. Moo tax nag ma ne la ñi ko envoyé vidéo yi ñoom réfléchir uñu avant ñu koy
Réfléchir uñu wala à moins que sëriñ bi muus nekk ko mbong, peut-être waxee leen ko noonu ne la par exemple su ma xoolee yow mii bu daanoo, bu ma ko xoolee, ngeen baal ma ci kàddu gi bien sûr, dinaa mën a xam lan laa ciy def, ban façon sarax lay àndal wala ban façon biddéew, xam nga genre yooyu lañ lay wax di la jaxase alors que loolu yëpp mu ngi ci alxuraan faatu.
Mais asu gars yi lu tax gëmuñu Yàlla?
Biddéew yooyu ñuy wax ni ngay compter sa tur bi, xam lan mooy sa kii nii, comme par exemple li ñu tuddee horoscope.
Billaay dëgg la. Waaw, horoscope.
Am na nu ñu ko tuddee ci kii, dama fàtte. Mooy ay mbiru suuf ak mbiru ndox ak mbiru ngelaw yooyu.
Ndox, waaw, Waaw.
Loolu noonu yëpp mën nga ko xam ci kii nii ci alxuraan. Te boo ko xamee faatu, mën nga génneel sa bopp sarax, mën nga listixaaral sa bopp, mën nga musal sa bopp faatu.
C'est ça.
Di nga xam couleur yi la war a jikk ak yi la jigul, di nga xam yow lan mooy sa sarax, di nga xam lépp. Kon ñii si jëmum charlatan yi nga xamante ne si ñu ngi woote lu kenn xamul, ñoo jaratu la gëm.
Jaruñu ko de.
Jaratuñoo gëm. Surtout nag ñoo xamante ne si ci réseaux sociaux yi nga leen xamee faatu, jaratuñoo gëm parce que ñi ci jub bariwul.
Dañ lay teg dil. Bariwuñu de.
Surtout xale yi, boo seetloo faatu, fi mu toll nii dafa am benn kii, benn fléau bu am. Xale yi ñoom ñëpp ko jox mun la sëriñ la.
Sëriñ la.
Koo ci wax mu ngi yar sigim sol ñetti ab.
Asu da ngay gis koo xamante ne ay temps ci terrain yi la doon nekk di football, xëy benn jour rek nee na la sëriñ
Di football. Man am na ku ma gis koo xamante ne si ay vélo la doon luwe, ay mbege affaire yi.
Waaw.
Mu xëy xëy sol ñetti abdoom am fi mu toll mu ngi ak ay taalibeem. Du ma weddi parce que yàlla mën na roof ku ne xam-xam te heure bu ko neex la lay roof xam-xam, waxuma loolu. Mais Fatou, dafa am yenn yoo xamante ne si arnaque pure la parce que da lay leen kii mënuñu. Da ngay gis seen doxalin wala seen waxin da nga xam ne ñii yàlla suñ borom amul lu mu leen ci parce que dëgg la, am na ñu baree bari ñu yàlla may xam-xam dañuy nëbbatu di sol yëre yu modeste wala dara.
Moo lan lañ leen
Mais koo ci fekk muy xoggaliku di tiitaru di langal caabi oto fii ah sol sa yëre yu nganda nganda nganda. Fatou, ñu am xam-xam dëgg dañuy làq.
Dëgg la, bëgguñu ku leen wane de.
Waaye nga ne dajj ne téere bi jëf foo tollu ñëw leen mën naa lii dee rek laa dul faj patat yi patataa.
Waaw, ñi koy gëm nag Ñi koy gëm nag.
tiital. Man yooyu danga may tiital sincèrement, man mënuma du ma mën gëm ci dara parce que xam nga lu tax faat lu ci ëpp des fois sax xërëm la ñuy ay magie noire yi nii parce que di la wan ay miracle kii du fi doon defal valise u xaalis bi nii, xam nga loolu magie noire la.
Xërëm la ñuy utiliser. Magie noire la.
Affaire jinne la. Def ay jat ba jékki-jékki ibbi valise mu fees de la xaalis nga tiit. Parce que amoo sago ci koppar nga tiit naan xaalis bi li ma ci mën a def yëpp, xaalis bi li ma ci mën a am yëpp, mun la indi milliard nga investir ci milliard pour mën a am lu ëpp loolu noonu tey jii mu ne ma yëg moom.
Amoo sago ci koppar. Mu daw. Su ko mënoon du ko defal boppam, tabax ay immeuble War laa fayeeku dara, mais duñu xalaat asu.
Te bañ la fay fayeeku yow dara.
Xoolal xale bu jigéen boobu ndeysaan ne woon sëriñ bi dane ko woon kiyam ngeen baal ma bu gisee mbaax na ñëw, deret ji da koo soxla.
Duñu xalaat, amuñu xalaatu
Nee na moom bañoon na sax ba mu yàgg mais mu dem. Nee na sëriñ bi ba mu gisee mbaax mu dem, sëriñ bi jël morso dindi ci mbaax mi. Xam nga man yooyu sax nan la ko nit di nangoo?
Yu salte yu bon yooyu.
Mais nee na après dafa dem ba set, sëriñ bi ne ko boo setee nag ci ngay ñëw ma defal la affaire yi nga sangoo ko. Mu dem ba set, bi mu setee mu ñëw, nee na sëriñ bi profito bu koo tëddee, mu ne xam ne kon sëriñ bi doyewu ko woon, doyewul woon dara. Mais asu man ñii man berewuma charlatan yi de, ñi leen di gëm man ñooñu laa mere.
Man ñoo jara mere. Fatou.
Wala boog dafa fekk ne dañ leen di jat boog, xam nga nee nañ am nay saar yoo xam ne boo ko taree nit ki loo ko wax da koy def. Nga yaakaar ne yooyu lañ leen Jatu la.
Waaw Fatou, koo gis ci réseaux sociaux yi jatu la. Yaa ko gis dem woo ko.
Ah, Nuyu la, D'accord.
Bu doon da ngaa tase ak nit mu nuyu la, d'accord na. Bu doon da nga xam nit mu piégé la, d'accord na. Mais koo xamante ne si ci réseaux sociaux yi ngeen xamante, boo ko message woon du la message.
Du la message.
Parce que tamit sikk nañu ñoom charlatan, sikk nañu, mais demuñu ci kenn naan la kaay ma defal la.
Demuñu ci kenn.
Ci réseau bi la ñu toog def seeni ay yëf nga gëm ko ndeke seeni pexe moo lalu ci biir nga ni kar woo leen.
Mbir nga woo leen. Waaw.
Boo leen woowee nag lu ñu la wax yaa leen tooñ parce que yaa leen woo, yaa leen sollicité. Faatu Loolu moo ci am.
Dëgg la de.
Nit ñi nañu yeewu. Naaj na.
Asu de Man maa dul xool yooyu ba di ko gëm wala di ko bañ a weddi. Man su may défilé ba gis ay affaire charlatan damay puus Dem.
romb la nii. Man de xam naa ne moom sama xaalis lekkuwul noonu sincèrement. Man mii xam naa ne de xam nga lekk sama xaalis yooyu du yomb.
Doy na waar. Ay vidéo Envoyé ma nit koo xam ne xamoo ko, xamu la asu. Man yëf yi damaa dépassé.
Réew mu tas mii. Ku réew mu tas mii da nga yeete xale yi di gën di nalaw.
Doy na waar. Billaahi.
Yeewu leen, naaj na. Chaque jour man leen naaj na, naaj na de, yeewu leen.
Yeewu dafa jot na.
Yeewu leen ngeen bàyyi seen xel yi ngeen di fa te xam ne que alali àdduna boo ko liggéey doo ko am.
Doo ko am de.
Alalu àdduna bu yomb amul. Nee nañ leen utum dërëm mbayee ci gën a sedd. Kon ngeen xam ni du benn ut dërëm bu yomb, du benn ut dërëm bu nga xamante ne si sedd na am na noflaay. Ku ci bëgg liggéey bu barke mënoo am xaalis bu yomb ba pare di am liggéey bu barke.
Mënul ne.
Loolu mënul nekk. Liggéey bu barke il faut nga tarbiyu ko, il faut nga am coono faatu, il faut nga tës tësi dang dangi. Dina xëy neex nag, mais nag il faut nga xoslu faatu. Mais xale yi léegi bëgg lu yomb, bëgg xëy xëy lépp sotti, bëgg xëy xëy lépp neex, loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
C'est impossible.
Impossible.
Yàlla nag mën na la wërsëgale nga judd fekk lépp baax.
Ah, kenn bañu ko de. Ku ko Yàlla defalit nga sant bu baax a baax.
Te muy dëgg.
Te nga xam ni say alali baay la, yow dangaa war a dem nga liggéey ji. Sa liggéey mën naa gën a yombit, mais ku ci suñu boroom def sa loxo jotul sa ginnaaw, nga judd fekk say waajur seen loxo jotul seen ginnaaw, nga war leen a suturaal dëgg la, nga war leen a dimbali dëgg la, mais Faatu, ñafe ko.
Surtout.
Faatu, liggéey ko. Nga daan sa doole, xale bu ndaw nga liggéeyal, nga daan sa doole. Daan doole daanaka xale lañ koy wax, duñ ko wax mag.
Kenn du ko wax.
Te xale yi léegi dañoo juddu, Faatu, bëgg lépp sotti.
Tayel. Nangu ñoo liggéey.
nañ, Feñaat nañu, bëgg nañu alal te ñemewuñu ñàq.
Déedéet.
Loo ci wax Des na ci sama mbokk yi.
xalaatuñ ko. Muy dëgg.
Loo ci wax rek des na. Faatu, nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, Faatu.
Surtout. Ay ca, mi ngi noonu asu, mu nekk thème bu am solo. Temps bi nag xëcc na jëm ci jeex. Asu, xanaa rek di wax nit ñi rek di leen déwénati par anticipation. Yàlla may ñu ñu fekke Tabaski bi ci jàmm ak salaam, te ñu def lépp rek dans le calme. Profito sekk jàmm ak salaam, tàppe xol yi, xam ne àddina amul solo. Ñi nga xam ne boo xoolee heure bi daaw am na ñoo àndaloon nga feetee ndoog ñoom Tabaski, asu ren jiitu ji nañu, nga xam ne àddina amul solo. Lu ci waay am rek mu def ko. Soo amee kenn terewu la, defal ba mu baax, te def bi na nekk loo xam ne defante woo kenn, giita ngaasante woo kenn. Boo amul aussi, xamal ne amoo asu, Yàlla moo la ko jox, te ngeen di def farata bi, di bàyyi li nga xam ne amul benn njëriñ, loo xam ne du l'essentiel. Mi ngi noonu asu, di la jaajëfal bu baax a baax, mais dama lay bàyyi nga daal di tàggatoo ndax jeexal nañu tàkk ba suba incha Allah.
Mu ngi noonu Fatou, ma leen di ziar bu baax a baax. Ñu joxante dig daje kan?
Après Tabaski incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Mbokk internet yi, ziar naa leen bu baax a baax. Joxante dig daje après Tabaski. Di leen ñaanal ngeen passé une excellente fête de Tabaski en famille bien sûr.
Amiin.
Ngeen dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, ngeen ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. suñu borom defal ñëpp doole yi poche.
Amiin yaa Amiin.
May leen ay xar yu baax, sañse yu rafet. Incha Allahu rabbi, ñëpp kontaan, ah, kenn bañ a mer. Ay ca May ziar kana ak Debo bu baax a baax.
Surtout.
Ñoom ñoo nekkoon ci technique bi. Fatou aussi ma lay ziar, di la ñaanal nga Tabaski ci jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
En famille daal lépp neex, macha Allah rabbi. Di ko ñaanal ñëpp, di ko sàkku aussi ci ñëpp ñu ñaanal ñu ko, incha Allahu rabbi. Ñu gisante waat fi après Tabaski te kenn bañ a manqué, incha Allah.
D'accord asu, bonne fête. Doo woon internet di sa fuddan bi. Ay ca, mi ngi noonu.
Kana satu amul lii moo tax fi mu toll nii mu ngi mer, frustré wu. Su ma ñaawee ci caméra sax bu mu leen jaaxal.
Ah, man dinaa fuddanu de, man fuddan après, man après. Gars yi fuddanu leen, fuddan dafa baax, mi ngi noonu. Ay ca asu, di la jaajëfal yow tamit bu baax a baax, jaajëfal Kana ak Debbo mi nekkoon ci technique bi, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bi Thiès Info yëpp, di leen wax bonne fête de Tabaski, incha Allah. Après Tabaski incha Allah ñu gisante waat fii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te sama mbokk séeréer, ngeen def ndànk ci xar yi, bu leen fër de. Ay ca, merci beaucoup.